Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokk yi nga xam ne ni yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, seen mbokk Mouhamadou Lamine Touré moo del siwaat ak yéen ci seen émission Great Figures, di leen nuyu, di leen ziar, di leen balu àq te di leen balu àq, di ñaane ci suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp, jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub ci barkeb Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, ñi ngi ñëwaat ci sunu ñaareelu waxtaan, ñaareelu émission ci émission bi nga xam ne ñi ngi ko doon seq ak Sëriñ Saliou Guèye, ñuy waxtaanee jëmm ju tedd mu di Maam Thierno Birahim. Sunu numéro, sunu émission bu njëkk, ñi ngi ci doon waxtaane importance bi nga xam ne nii waxtaane mag ñu baax ñi am na ko, ak di leen fàttaliku. Mu dikkoon ci tontu yu am solo. Ginnaaw bi ñu ñëw ci ni mu ganee àddina ak ñaari way juram, ñëw ci njàngum alxuraanam ak njàngum xam-xamam, ñëw ci itam ni ko Sëriñ Tuuba Seexul Xadim doon yare ak ni mu taxoo woon ak moom, ñëw ci itam ci point bu mujj ba, muy ni nga xamante ni moom itam noonu la doon yare taalibe yi. Kon Sëriñ Saliou, ñu ngi dellu di la dalal Al Azhar Touba, di la nuyu, di la ziar, di la dalalaat ci ñaareelu émission bi aju ci jëmm ju tedd jooju du si Maam Thierno Birahim. Ñu fas yéene indiwaat yeneen question yoo xam ne ni dana aju ci ku tedd kooku. Question bu njëkk bi, maa ngi la koy laaj ci ñi nga xam ne nii doon nañ tarbiyewu Maam Thierno ba mu yewwi leen, seexal leen, ndax ñooñu am na ñooñu ci mën a wax. Bismillah.
Bismillah. Waaw, Sëriñ Lamine, ñu ngi lay ndokkeel ci sa laaj boobu, di laaj ba am solo, ndax Maam Thierno, ginnaaw bi ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu defee ci moom jikko yi mu gërëm, tarbiya ko, tasfiya ko, tarqiya ko, da koo daal di jox lettre boo xam ne wan na ne ko gërëm naa la ngërëm loo xam ne ci Yàlla la bawoo, waasita la bu ma ci doon rek, waaye ngërëm la ci Yàlla la bawoo. Diggante boobu nag, gannaaw gi am na ñu ko Sëriñ Tuubaa booleel, muy def ci ñoom jikko yu rafet yi Sëriñ Tuubaa defoon ci ñoom. Tarbiya nag bu àggee, mën nañu natiijaam muy résultat tarbiya mooy li ñuy wax ak ceex ci nañ ko mën a xamee ñun yoonu murit. Ndax seexal dañ naan wàññi du dara lu muy maanaam fóot xolum murit ba mu set. Boo ko fóotee def ko ci mboolem jikko yu baax yi ñu nawi nit, ginnaaw gi barke ba ko topp tax na nit ñi dënmel ko, muy def ci ñoom jikko yu baax yi nga def ci kookee, ak barke bi topp ko, mbooloo mi topp ko. Loolu ak ceex ci niñ ko mën a xamee ñun yoonu iraada muy yoonu murit. Ginnaaw gi bu ñu seetee moom Maam Cerno, nee nañ bokk na ci ñi ñim seexal bëri na lool, ci bokk na ci ñi ëpp ñim seexal ci yoon wi. Kon loolu da ci wane ni muy lam féete woon, muy ñaar neppoon ci gannaawam, daani leen tarbiya, di leen tasfiya, di leen tarxiya, wëlbati koy defar leen ñoom ñuy defare. Moo tax boo liiree téere bi nga xam ne Sëñ Musaa Ka def na ko ci ay jaar-jaaram, nga xam ne daanaka ëpp na 1000 bayit, lam ci indi bëri na lool. Ma si kon ni ñu wax ni ko Sëñ Musaa Ka indi woon rek, dana ma jéem a lim li Cerno Faati seexal, te lu ma lim limit du tax ma jeexal. Aliyu Juuf Làmbaay, ma Paate Silla, Cheikh Bamba ne Maam Cerno am na fulla. Sëriñ Matar Gay, Cerno Gay, Asan Gay, Masamba Gay, mus la feeñ ca Gay Gay. Mu tekkee ni ma xëri Siise ak Sëriñ Mbay Siise, ma jëmm Siise ak ma soxna Siise. Ni Sëriñ Babacar Saw, Banda Saw, Mamar Saw, Abibu Saw, ku ngoy ci Cerno doo sew. Cheikh Babacar sa ni Maam Cerno am na yaari Moodu Jong, ñoo doon Moussa Jong, Ibra Jong. Benn Moodu Jong mi bàyyi moo tuddoon sëñ Moussa Jong, benn bi keneen ki bàyyi moo tuddoon sëñ Ibra Jong. Moo tamit ni Maam Cerno am na yaari Moodu Jong, ñoo doon Moussa Jong, Ibra Jong. Kon ñoo ñëpp ci ñim seex la bokk. Waaye yi bëri na lool sax, ndax boo demee ci biir mujjoo suñ maam Sëñ Moussa Ka mi ngi naan lim naa 97 ci seexi Maam Cerno ki lee doy waar. Waaw, xoolal ñooy lim boobu ni bëri, lim 97 ci seexi Maam Cerno ki lee doy waar. Kon ñooñu ñëpp moo leen defal. Boo seetee sant wu ne am nga ci, bu sa sant wu nit di bawoo rek, bu nit di kii rek di ndamoo, wala nit di ko xabet, di ko sabat, di ko xebet, di ko woyofal, kenn ku ne rek sama boo seetee sama am ma nga fa. Ñi sant Géey ngi feek, ñi sant Touré, ñi sant Sekk ak ñëpp rek, ñi sant Seen sax day leen lim ci biir. Ñoo xam ne kon Maam Cerno ñooñu la defaroon, ñoo di defare. Moo tax it boo xool seetee Daaru Muxti jëm noonu ca dëgg la nag, dañoo siwut fii, am na sax ay benn benn yu siiw fii ci Touba jëm suñu wet gi, waaye boo seetee àllu Kajoor ga jëm noonu dafa yaatu moom, àll boobu daa yaatu, daa bëri ay dëkk dëkkaan, ñooñu ñëpp daanaka fa lañ féete. Moo tax it daanaka ñu bëri daal, ñi ñëpp daal defar na leen, ñuy waru di defare, te ñëpp ñu wéeru ci Daaru Muxti, wéeru tey ki fi nekkal Maam Cerno muy sëñ Ibra, sëñ Seex Xadi, di déglu ndigalam, di topp ndigalam, di ko def ni ko seen maam daan defee ak Maam Cerno Ibrahima Faati. Kon ñoom ñëpp Yàlla neen Yàlla yéegal ci seen daraja maam, Ak mboolem taalibe yi ak mboolem ceex yi.
Jërëjëf Sëriñ Saliou ci leeral gu am solo googu nga xam ne nii leeral nga ko ci seex si nga xam ne nii Maam Thierno seexal na leen. Nga wax ne maanaam daanaka moom mooy ki nga xam ne nii lim seexal daanaka keneen seexalu ko, mu toll ci 97. Waaw, kon loolu lu bare bare la. Loolu tam maa ngi ciy profité ci occasion bi ba léegi di ci ñooñu mu defar, tarbiya leen ba yeewu ba yewwi leen. Sama benn baay boo xam ne nii moom itam naga ni si daaw mi ngi doon dund, di koo xam ne nii dafa tarbiyewu Maam Thierno, li ëpp ci solo ci nit muy ak ngoneem, mu jox ko ko ba mu xëy ko yewi ko mu wàcc ab liggéey, muy Alaaji Sëriñ Sàll. Maa ngi ñaan sunu boroom dajale kook moom, dajale kook Sëriñ Touba, yóbbu ko ci àjjana yee gën a kawe ci barkeb Sëriñ Touba. Kon loolu am na solo lool. Kon laaj bi nga xam ne rek maa ngi la koy delloo, Sëriñ Saliou, moo di bu ñuy jàng ak bu ñuy yar lépp, kon jikko lañ bëggoon a defar, jikko lañ bëggoon a defar. Kon sifaat, maanaam melokaan yi nga xam ne nii moom la Maam Thierno amoon ci wàllu jikko, lu ci mel ne tab ak toroxlu ak yu ni demee, yooyu itam bëggoon nañ nga ñëwal ñu ci aslëf.
Waaw, bisimilah sëñ Lamine. Kon sa laaj boobu nga laaj dafa nekk laaj ba am solo, ndax laaj bii nga laaj mooy li Alxuraan di wax naan fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Bu ñuy fàttaliku ci nit, ay jikko ak ay melokaan moo tax ñuy fàttaliku ci moom. Kon nag lii ma waxoon ni mooy at tarbiyatu bi xissa, te Alxuraan boole ko ci ni muy tarbiya, kon nekkul rek lu ñuy wax nii muy dem majaanan, waaye li ci am solo mooy iqtibaas, roy ci ñii seen jikko yu rafet yi. Kon Maam Thierno, bu ñu seetee Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, moo ko defal ñaar, muy moo ko yar te moo ko jàngal. Te Sëriñ Tuubaa waxoon na ci tarbiya ni moom Yàlla moo ko yaral ak njabootam, te Maam Thierno ci biir njabootam ci la bokk. Sëriñ Tuubaa dana woon tarbiyatul xayyi alladi laysa yamuut laysa ka tarbiyati xayyin qad yamuut. Bu dee ci wàllu xam-xam bi ñu wees woon it, ne woon na ne allamani llahu al alim mimma yasaau min ulum. Kon xam-xamam ak yaram ci Yàlla la bawoo, jaare ci waasitatu cheikhihi wa xalilihi wa mustasaarihi Cheikhul Xadim. Kon bu ñu seetee Maam Cerno radiyallahu anhu, si woon na ci mbooleem jikko yu rafet ak melokaan yu nu taamu ci dëgg akuk fulla ak njàmbaar, rawatina ak tabe ak ragal Yàlla ak toroxlu. Melokaan yépp ñu rawee nit daal ci nit ñu baax ñi, melokaan yooyu mi ngi woon ci Maam Cerno radiyallahu taala anhu. Ndax lii nag laa xaroo fii, maam kim tànn néew ci, ndax kim taqaloon mbooleem li ñuy tagge nit ci melokaan rafet mi ngi ci woon moom Serigne Touba. Kon boo seetee buñ jëlee ñaar rek da daal di doy ñu jàngat ko mu yaatoo yaatu lool, te mooy ak tabe gum tabe woon ak dëdd gum dëdd woon ba waxaale sax, maanaam woyof ni mu woyofee woon ci biir ay mbokkam ak ci biir taalibe yi. Kon buñ seetee tabe gim tabe woon doy na waar, ndax wolof yi dañuy faral di wax naan tabe gi ci gën a kawe mooy tabe gi sa daraja. Arab yi wax ni tabe gi sa gën a kawe mooy tabe ci sa bakkan. Wal juudu bi nafsi aqsa qaayatil juudi. Maam Cerno nag dafa tabe ci alalam muy benn, wëlbati ko tabe ci darajaam muy ñaar, wëlbati ko tabe ci bakkanam. Tabe ci bakkan mënta weesu tëj sa bakkan li waccillaahi ci barab boo xam ne bakkan yu bari faatu na fa, ndax wuutu na sëriñ bi ci njabootam. Bay sëriñ bi di dem ci tukki bi, moom la ko dénkoon, moo wuutu woon njaboot gi, moo ko wuutu woon ci njaboot gi. Te booba ku ne xam na ni tubaab yi niñ mel ci bon, nga xam ni gannaaw sëriñ bi ñu ngi doon pexeel sax, waxuma la sëriñ bi waaye ñiy wër sëriñ bi sax ñu ngi leen doon pexeel. Te diggante boobu dong ñi ñu defoon kilifa yi ci des, ñii ñu yóbbu leen ci àll yi, ñii ñu faat leen, diggante boobu xañ na fi. Kon tëjoon na bakkanam ci loo xam ne ak musibaam xajoon na ci. Te loolu kon loolu mooy aljuudi bi nafsi aqsa xaayatul juudi. Kon bakkanam tabe na ci tabe gu wér, mooy loolu. Tabe ci daraja it mënta weesu bokk ci askan wu baax, boole ko jàng Alxuraan ba mokkal ba am xam-xam, wëlbatiku teg loolu ci suuf di topp sa doomu baay. Loo am jox ko, lu mu soxla nga bàyyi sa soxla nekkal ko ci. Maam ca xeetu hàddiya wu ne Maam Cerno indi na ko Sëriñ Tuubaa. Kon loolu mooy wane ni tabe na ci darajaam, ndax dañuy faral wala fii li ñuy gën a bàyyi xel ci kujje mooy doomu baay, te daaw jëloon lépp teg ko ci suuf, jël léppam jox ko Seexul Xadiim, te benn baay lañ bokk, moom Mor Anta Sali. Bu dee tabe ci alalam moom, li ko mën a firnde bëri na. Nee na am na benn bis benn géwél ñëw foofa, ci niñ ko mën a waxee, fekk mu toog Commencé di tagg, di ko tagg, nee nañ taalibe yi nar koo tere, nar koo tere, mu ne léegi bu leen ko tere, am naa jaloore te am naa lu ma ko jox. Bu leen ko tere, am naa jaloore te am naa lu ma ko jox. Waaw. Bokk na ci firndeel tabeem googu, sëñ Mouhamadul Fadil ba mu fay dem di ko siyaare ji, wax na ñaari bayit yu yéeme yoo xam ne mi ngi ko wen ci Bahrul Basit: ataytu ilal mi'ta'i fi daarihi al mu'ti li yaskiya sakwal qabdi minni bil basti. Hamidul qitaali saabitul jasi ummatun xalifu nada fi xaalayil qasbi wal qaxti. Mu ni seet si naa joxekat bi ci këram googee ñuy wax Daaru Muxti ngir mu faj njàmbatul ñàkk ci joxe. Mu ni kuñ sant ay jikko la, waaye njiit la lu dëgër la loo xam ne dafa dëkk ci joxe jamonoy naataange ak jamonoy bekkoor. Am na naaru gànnaar boo xam ne bi mu gisee mbooloo mi ñëw fu ne, fu ne waay jóge fa, dafa wax ne lawla tayaqunu bi annahu yurdihimu fil bazli ma jaa'uhu fii ma xiltuhu. Benn bayit bu yéeme la wax, mu ni ñii di ko ñëwal ci këram de saa yu ne suñ amutoon lu leen wóor ni ci ne dana leen jox bañ doyal, kon yaakaar naa ne duñ fa dikk. Sëñ Moussa Ka it wax lu yéeme ci ñaari baytam yooyu, ni wax ci ay bayit yéeme ci moom, ni tabe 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 ba mel ni marmar, te aaya aaya aay ba mel ni parpar. Li maye ci sàq ki nag ak i palaan, may na ma ab sàq fa kër Balla Badiane. Ni mosula wor ci ab dëxal kuy laaji lim faji aajo zu xadaayil xaajo. Yónni na waa jumaa ji junni ngordu, sàkket giléem gaa ko sëfoon di fardu. 10,002 la joxoon Seex Anta ba mu ko yotee maqaama moo dib jant. Kon ak tabe moom noonu la ci meloon, te ci anam gépp naat, al juudu bi nafsi wal juudu bil maali wal juudu bi daraja. Ndax ñett yooyu wolof dani ak tabe ci daraja, arab ni ak tabe ci bakkan, ñii ne ak tabe ci alal. Sëñ Bass Anta Ñang doomam mi fi nekk, mi ngi Daaru Muxti, yàlla na ko fa Yàlla yàggal lool. Defoon na téere bu baax, téere bu am solo boo xam ne moom la tudde woon Cheikh Ibrahim fi ayaamil xaalida, fekk na fi sëñ Abdul Ahad, ñoom ñëpp seen taqaaris ma nga ca. Sëñ Abdou Xuddus ñëpp def nañ ci taqaaris. Nee na woon Maam Cerno daana joxe ndaw lu mat 10 soxna ci génn guddi, 10 soxna ci génn guddi, te mboolem warteef ya cee aju yëpp moo leen koy gàddul. Nee na bi wàccee liggéey itam, kër gi gisuñu fa lenn lu dul ay yére barkeelu yu mu jëlee ci Sëñ Tuubaa. Ak tabeem ak bëri suturaam it tax dem na ba àgg na ci léeg-léeg ab bëkk néegam jël dara ci alalam, ci alali Maam Cerno ñëw di ko jaayaat. Su ko defee da koy jënd te da koy wóor ni yëf boppam la, mu jënd ko. Kon noonu la meloon ci jikko jooju muy wax ak tab, te mooy jikko ju ama am solo joo xam ne Yàlla soññe na ci, yonent bi soññe ci, nit ñu baax ñi soññe ci, noonu la ci meloon. Bu dee ci wàllu tawaadu muy toroxlu, nit ñi meloon yéeme na, ndax Maam Cerno daa toppoon doom baayam ba muy Sëñ Tuubaa ba lépp lu mu ko digal mu def ko. Kon da ko waxoon ca ndénkaan ba, ba mu tënke woon wa anziri naasa ca raseen ga, mu ni ko rumi tawaadua li kulli muslimin tanju bila taraddudin min zulami. Jullit bu nekk na nga ànd ak moom ci toroxlu, kon amul sikki ni na nga mucc ci ay lëndëm lëndëm. Kon noonu la meloon, daawul tëju mukk, fu mu toll mi ngi ci biti nit ñi, nit ñi wër ko. Ba léeg-léeg su waxtu jëfandiku jotee ci penc ma lay jëfandikoo. Am na benn bis nit ni ko, ah, sëñ bi, penc mi ngay jëfandikoo moom wóor naa. Mu ne ko, ah, xanaa lenn lor laa ci ragal, muy nit romb fi bëgg ci li ñuy xewlu te nangu te ñëw. Mu ne loolu dong lay ragal bu ci lor amee de, waaye nii moom laa ko bëggee te leen ma ko defee nii. Kon noonu la defoon ci toroxlu ak woyoflu, ndax sax bu diisoon itam diisal boppam kon du gis kenn. Waaw, waaye kon nit ñi noonu lañ mel, ndax li ko la yonent bi it la ko Yàlla waxoon rek, muy walaw kunta faddan xalisal qalbi lan faddu min xawlik. Boo diisoon daa di gis sa bopp rek, kon doo gis kenn. Kon Maam Cerno noonu la meloon, woyoflu lool ci seen kaw. Fu ko suñu taw sa woolu rek danaa gis mu daw daal di samp aw xelam. Sëñ Abdul Xuddoos nettali naan, sëñ Abdul Xuddoos doomam la woon, moo fi sëñ Seex Xaadim moom la fi wuutu, mooy jur sëñ Abdourahmaan. Neewoon na ni ana benn bi sëñ Fàllu ni ko ba sëñ Tuubaa di wuy ji tubaab bi ca Jolof, dafa am ba mu génnee kër ga dafa am lu mu fàtte. Yoon li mu fàtte nag, nee nañ mu woo maam, mu yónni Maam Cerno ngir mu indil ko ko. Sëñ Fàllu ne boobu sëñ Fàllu mooy wax, sëñ Fàllu moo ko wax sëñ Abdul Xuddoos ne ba mu génnee ñu gis mu samp xel mi di daw. Ñu ne ah, suñu Baay Cerno ngi daw de, xool leen Baay Cerno mi ngi daw. Sëñ Fàllu wax loolu, sëñ Fàllu moo nettal loolu, nee na boobu sax moom ñu ngi toll su, sëñ Fàllu nee na boobu maa ngi toll suuratu Anfal. Man ak sëñ Mustafaa ne foofu di jàng Alxuraan, toll suuratu Anfal. Nga xam ni kon noonu la jëloon, jël dara jaamu lépp jaay ko sëñ Tuubaa, jébbal ko ko, ba tax mu am ci ngërëm lu rëy, lu doy waar loo xam ne jeexit na ci moom, feeñ na ci ay sëtam, feeñ na ci dëkkam bee mu sanc tey mu Daaru Muxti. Yàlla barkeel ko, barkeel njabootam, barkeel ab sëtam. Kon jikko yu rafet yooyu Ak mboolem jikko yu ñu nawi nit moo nekkoon ci maam Cerno, ndax loolu kat du kéemtaan, ndax ki sësoon ci moom, taqoon ak moom, nekkoon am Muusaa mu newoon Haaruna ci moom, moo ko tegoon ci wetam, def ko tarbiya ko, tariqee ko, tasfiya ko, dem ci moom melokaan yu rafet rafet, muy axlaaqul asana, bu wëlbatiku gërëm ko, moom wëlbatiku di gërëmee.
Jërëjëf Sëriñ Saliou ci tontu lu am solo loolu nga xam ne dikkal nga ñu. Daanaka sax loolu mooy lubbul mawdu, mooy daanaka mooy dëgg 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 émission bi, ndax jikko mooy li nga xam ne nii moo taxoon yonente yi ñëw ci kaw suuf, moo taxoon Sëriñ Tuuba ñëwoon fi. Jikko yooyu yu mel noonu rek moom la maam Thierno yoroon. Gis nga yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla di tagg, wa innaka la ala xuluqin azimin. Jikko rek moo am solo. Andi nga ci nag juut, al juut bi nafs, waaw, al juut bi wal juut bi daraja. Lu ama am solo la, ndax nit ki li nga xam ne da koy wut ci lu baax, su fekkee dafa nekk ci kenn, kooka waratu séentu lam séq ak moom, moom lam loolee rek, lam bëgg rek, loolu la war a viser. Te loolu la maam Thierno visé woon ci Serigne Touba. Te Serigne Touba nag wëlbatiku yombalal ko ko, ndax bi mu ko tànnalee boppam, tànnal boppam ànd ak moom. Kon loolu lu ama am solo la. Am na ci loo xam ne nii seetlu naa ko ci, muy lu ama am solo, muy li nga nettali ne day jëfandiku, ñu ne ko maa doo ci am lor, mu ne lor ji de maa ngi ko maa ngi yaakaar xanaa bu ci lor dee am kii romb te ñamu ci. Xam loolu tam tab fa la mën a yam, nga xam ne kii romb moom seetu ci lor jum koy xoole wala lum ko lu ñëw di ci lekk, waaye moom mi ngi koy mettit lu ca ñàkk gam ca ñàkk a jëfandiku. Kon loolu tam mooy aqsa xaayatul joodi, comme ni ñu ko waxee. Jërëjëf Serigne Saliou, yàlla na Yàlla fay. Ñu jàll ci beneen question rek bu am solo, muy relation bi nga xam ne nii moo doxoon digganteem ak ay mbokkam ak ay jegeñaaleem.
Waaw, jërëjëf sëñ Lamine. Ñu ñëw ci laaj boobu nga laaj, te mooy maam Cerno radiyallahu taala anhu nu mu defoon ak jegeñaale yi ko Yàlla boole loon, te mooy aw askanam ak ñi mu bokkaloon waa kër maam Maharam, bokk ak ñoom muy njabootu Seexul Xadiim. Buñ seetee Sëriñ Tuubaa bokk na ci lam ko dénkoon ci dénkaan boobee mu dénk, mu tënke woon loolu, muy wa anziri naasa, dana ko woon: zulla li ixwaanika lin nasiqa tanju min al baxdaai wal fadia. Mooy del woyof lu ci sa biir mbokk, kon na nga mucc ci bañeel ak gàcca. Noonu nag la nekke woon ak ñoom. Ku mu ci maaseel dalay def ni boppam, ku mu ci magit dalay jàppe ni ay doomam. Ñii mi ngi leen di dimbali ci alalam, ñii mi ngi leen di may ay doomam, di leen dencal ay doomam, ñii mi ngi leen di xamal ci ay xam-xam. Boo liiree wolofal boobu Sëñ Musaa Ka defoon ci moom, mu wax lu bari bari ci moom, mi ngi naan: Cheikh Moustapha Mbàkke ma dib xalifa, Cerno ko jàngal, kooku nawleem deefa, jébbal ko Aminatuloo taawam ba. Kon soxna Aminatuloo, jébbal ko Aminatuloo taawam ba. Boobu tukki ni sëñ Masamba Mbàkke moo ko jàngal fa Daaru mën naan, moo ko rakkam ya eggal. Kon sëñ Masamba it sëñ maam Cerno jàngal na ko. Boobu ko ni Alxaaji Faadiloo nga woon ca Mbàkke, Cerno ko mottalil bi xayri sakki. Sëñ Fallu it li tax mu ne Alxaaji Faadiloo woon ci ma woon ca Mbàkke, muy Maam Mor Jaara moo ko njëkk a jàngal, jàngal ko tawxiid. Ba mu demee nag maam Cerno moo ko àggaleel, dencal ko doom ju tudd soxna Aïsa zaatu jamaalin, mu waaw zaatu jamaalin moo di jeeja naafisa. Boobu ko dencal ko soxna soo ñu tudd soxna Aïsa, moom it doomu maam Cerno loon. Boobu ko dencal ko sëñ Fallu. Sëñ Mamar Roqee moo ko jàngal, jébbal ko taaw ba, kooku lu mu am la mu am yombul. Sëñ Mamar Roqee Buso, sëñ Mamar Roqee it maam Cerno moo ko jàngal, boobu ko jël taawam bu jigéen jox ko. Kon ñëpp ay jege ñaalam li woon. Boo seetee it mu ni Seex Coro ak rakkam Sëriñ Balla Coro jàngal na leen aslëf, ñu dem door a yaru. Sëñ Seex Coro ak sëñ Balla Coro it ñoom ay jege ñaaleem te moo leen jàngal. Sëñ Madu Numbe moom la Cerno woolu mu sañ ci kër ga, ñii la Bàmba wóolu. Teg ca ni ca mooma at la Cerno Ibra Faati woolu ko Mbàkke, jox ko soxna Faati, jël doomam soxna Faati jox ko sëñ Madu Numbe. Kon bu ñu seetloo li gën ci li nit di maye moroomam mooy xam-xam, te gis nañu ni li ci ëpp ci ñoom moo leen ko may, moo leen jàngal xam-xam. Ndax lépp ci nit di may moroomam mooy xam-xam, muy yee ko ci réer, jële ko ci réer, yóbbu ko ci xam ak ci xàmmee. Te ñii moo leen ko jàngal ci jege ñaaleem, ñi ci ëpp moo leen ko jàngal. Sëñ Fallou nee na woon maag sëriñ Modou Moustapha, sunu baay Cerno daf ñoo jàngal bañ ñi ar, moo yar ñu bañ ñi nar. Kon daal ci gàttal nii la leen defoon, waaye ñoom it noonu lañ ko fonke woon, noonu lañ ko wormaale woon.
Ñu bari seer nañ ci moom seer yu rafet yu wane ni kilifa lañ ko jàppe woon. Li gën a firnde nag kóolute ak ànd ak kóolute ak séq wëllëre gu rafet rafet mooy nit bu tudde moroomam doom, te loolu am na ci ñu ci ëpp tudde nañ ko doom. Kon jege ñaaleem noonu la defoon ak ñoom, muy li ci ëpp solo muy xam-xam moo ko def ci ñoom. Ñii mu jël ay doomam yu jigéen jox leen, ñii it ñuy li ko Sëñ Fall waxe woon, jàngal leen bañ ar mu yar leen bañ nar, moo ko Sëñ Moussa Moustapha. Kon ñoom it noonu la ñu di kon warmaal ko, jox ko cër lool, ba ñi ci ëpp tudd nañ ko doom.
Jërëjëf Sëriñ Saliou. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen fàttali rek ne ñu ngi ànd ak Sëriñ Saliou Guèye di waxtaane ku tedd ki nga xam ne nii mu di maam Thierno Birahim ci sunu émission bi nga xam ne nii ñu ngi koy tuddee Great Figures. Sëriñ Saliou, ñu ngi lay sant bu baax ci question boobu, am na solo lool. Muy wone rek ne maam Thierno ay mbokkam ak i jegeñaaleem dañoo bokkoo, daa bokkoo ak ñoom pexe, bokkoo ak ñoom jublu, bokk ak ñoom yéene, bëgganteeg ñoom, dimbalanteeg ñoom, wóolonteeg ñoom. Loolu moo amoon ci seen diggante. Ba pare nag loola mu defee ko ca la gën a am solo muy xam-xam, ndax Sëriñ Tuubaa wax nañu ne wa'lam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Kon xam-xam ak diine rek moo am njëriñ, te loola ca la leen, ca la dimbalanteeg ñoom, ca la jàppanteeg ñoom, ca la nekkoon ak ñoom. Kon loolu lu am solo la. Kon ñu jàll rek ci relation bi nga xam ne nii maam Thierno amoon na ko ak taalibe Sëriñ Tuubaa yu mag yi. Waaw, dikkal nga ñu ci ay mbokkam ak ay jegeñaalem, waaye taalibe Sëriñ Tuubaa su mag ni ki seex yi, ban relation la maam Thierno amoon ak ñoom?
Ok, jërëjëf Sëriñ Lamine ci laaj boobu nga laaj, muy jëmm ji ñuy waxtaanee mu bokkoon ci ñuy wax salafu saalihoon, muy maam Thierno Ibrahima Fàtte. Maam Thierno Ibrahima Fàtte di Ndaamal daaru. Ñi nga laaj laaj ba am solo muy nu mu defoon ak mbokki taalibe yi mu fekkoon ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Xam nga dañuy nit boo ko bëggee lépp lu taq ci moom danga koy xoole jëmm jooju. Kon bu ñu seetee maam Thierno, jëmm yi Sëriñ Tuubaa defaroon def ci ñoom dara, da leen a xoole woon boo seetee ni jëmm Sëriñ Tuubaa, ba tax na ñoom ñooñu ak maam Thierno ñu am xalaaqa bu doy waar boo xam ne ba fi Sëriñ Tuubaa làqoo itam teew na xalaaqa boobu da doon dund di dund ba agsi seen sët. Buñ seetee taalibe yi dana leen woo, da leen a jegeloon boppam lool, nawloo leen lool, moom ñooñu cërale woon boppam lool. Waaye ñoom it noonu lañ ko warmaale woon, noonee lañ ko fonke woon lool. Boo seetee ci misaal Sëñ Issa Diène ko jaxasoon ak moom la lool sax, nee nañ daawut gëj Daaru Muxti, ba nee nañ ba muy bay maam Cerno di wàcc àdduna sax fa la ko fekk, ba muy wàcc liggéey moom Sëñ Issa Diène ma nga woon ca wetam ba ni mu wujjee boromam. Kon nga xam ne jaxasoo woon na ak moom lool. Buñ seetee it sëñ Masamba Diop Sam noonu, sëñ Masamba Diop Sam moo jur sëñ Amsatu Mbàkke mii doomam, doomam ju jigéen mu doomi sëñ Masamba Diop Sam moo jur sëñ Amsatu Mbàkke, nga xam ne sëñ Amsatu sëtub sëñ Masamba Diop Sam la. Boo seetee itam am na tool yu amoon foofee cotu Daaru Musi, cotu Fetto, moom sëñ Masamba Diop Sam nee nañ ngir bëggoon a gën a jege maam Cerno ak jaxasoo moo waral ci toolam yooyu foofu cotu Daaru Musti, ngir gën a mën a jaxasoo ak maam Cerno, ñu gën a mën a taqaloo. Kon it noonu lañ defoon ak ñoom. Sëñ bu ñu seetee it sëñ Mut Jaw Paxa jaxasoo nag moom lool sax, ndax bokk na ci da ka daan gane si, bu gane see it nee nañ daana def saa bu ngëwee ngan def ay bayit yu yéeme yéeme, ay way yu mu ko daan way. Bokk na ci ñaari bayit mi defoon ne: daarun udifat ilal muxti ka jannaati fil ardi wa tuuli wa naamaai wa naati, daarun iza anzalat ahlul ilahi biha naaloo munaahum wa naaloo bahdu min naati. Mu ni Daarul Muxti góor Yàlla bu fi ñëw danay am seen mébét, seen aaju dana faju. Kon noonu la defoon ak ñoom, ñoom ñëpp jaxasoo ak ñoom lool. Wax nañu itam tuddi na ko doom. Am nañu ni sëñ Cerno Jaw mi fi nekk itam moom la ko mujjee tudde, ndax tudde da ko tudde woon doom ay bu njëkk ay doom moom sëñ Mut Jaw Paxa am ñu ci làqu, waaye nee nañ ci fi mujjee nekk muy sëñ Cerno Jaw moom la ko tuddee, muy moom maam Cerno. Kon nga xam ne ñoom ñëpp nii la defoon ak moom, jaxasoo ak ñoom lool ci ñoom ñii ñëpp. Te sëñ Masamba Diop Sam itam ak sëñ Issa Diène moomu ba muy wàcc jamono it nee nañ ba muy wàcc liggéey moom maam Cerno, ñoom ña ngi woon ca peggu ba gannaaw gi te bokk nañ ci ña ko teewee.
Kon ñoom ñëpp nii la jox def leen seen def leen ay nawleem, ñu tuddante ay doom ak seq kóllëre goo xam ne ba tey day law ci sëtt yi ak ci doom yi.
Jërëjëf Serigne Saliou, ñu sant bu baax ci question boobu leer na lool. Kon la amoon rek ca diggante mbokkam ya moom Serigne moom Maam Thierno Birahim ak ay jegeñaaleem, loola rek moo wéy ci taalibe Serigne Touba yi nga xam ne nii ñoom la fekkoon. Niki Serigne Issa Diène tudd nga ko léegi, Serigne Massamba Diop Sam ak Serigne May Mat Jaw Paxa, ba indi ci bayit yoo xam ne sax yu neex a neex la. Xanaa boo ko tekkee ci wolof xaj na neexit bi mu war a am boo ko du bokk ak boo koy jàng ci arab, waaye woy yu ama am solo la, yu neex a neex, macha Allah. Loolu di lu am solo. Léegi question bi may ñi ngi ci waaj a jeexal sax, waaye question bi ma ciy teg rek moo di Maam Thierno Birahim ndax sanc na ay dëkk yoo xam ne nii xam nañ ko, maanaam comme ni nga xam ne ni la Sëñ Tuubaa sancee ay dëkk-dëkk, ndax moom sañ ndax daf jàpp naa ne taalibe yi Daaru Muxti rek moo gën a siiw ci yi ñu xam, waaye ndax am na ay dëkk yoo xam ne ni moom moo ko goral boppam, sancal ko boppam.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Lamine ci sa laaj boobu nga laaj, ndax Maam Thierno Sëriñ Tuubaa da koo gërëm gërëm loo xam ne de lañ ko waxee woon ca lettre booba, ngërëm la dañ ci Yàlla la bawoo, te it ku Yàlla gërëm rek faaw nga gis ci sa bopp loo xam ne bay firndeel gërëm loolu. Moo tax ba wax naan radiyallahu anhum, boo gis ci alxuraan rek waradu anhum moo ci topp, muy ñoom gërëm nañ Yàlla, waaye Yàlla bi Yàlla di wëlbatiku gërëm na leen gërëm gu wér. Kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom li mu diglaloon Maam Cerno ba muy dem ca tukki géej ga di ko dénk njaboot gi, dana ko woon ak bay la ko dénk, bay da ko dénkoon mu sax ci mbay ak jàng ak jàngale. Ba mu ñibbisee itam moom sëñ bi ci 1912 mel na ni feddaliwaat na ko, ndax daf koy yónnee ab lettre jox ko ku ñuy wax Sëriñ Amsatu Jaxate, digal ko ci mu sanc Daarul Muxti. Kon Sëriñ Tuubaa ba mu jógee ca tukki ba 1912 da ko bind lettre jox ko ci Sëriñ Amsatu Jaxate moomu, ni ko sancal dëkk boobu tuddee ko Daarul Muxti. Lettre ba mooy la mu waxoon ni: bismillahi arrahmani arrahim wa ba'da al basmalati wa ma yaliqu min altaxiyaati almubashirat faqad uzina laka fi binaai tilka daari wa fi lxafri wasmuha Daarul Muxti wa aleykum salaamun yubassirukum xaysu kuntum. Bi mu jotee ndigal ci lii nag la bàyyi ko Mbàkke Kajoor gi mu nekkoon fanaan si Daarul Muxti. Boobu mi ngi nekk guddig dimaas 8 fan ci rakkaati gàmmu. Sëriñ Balla Gaye wax na ni boobee 200 dong lañ woon ak 20 yu toll ci seen 30 at ci jamono yooyu. Ñu daal di fanaan si Daaru Muxti ci guddi googu Sëriñ Tuubaa joxee ndigal loolu. Boobu àll ba la boo xam ne dara néew fa moom Daaru Muxti. Ba mu ko sancee ba noppi mu gorlu la ko wër, muy li tàmbale yabal ba Daarul Manaan, mu war a toll ci 40 kilomètre. Sanc lépp ay daara, yii mu dëkkal fa ay doomam, yii mu dëkkal fa ay taalibeem. Bi mu nekkee foofa ab diir woppi pas am fa, mu lakk lu bagage ya, bagage kër ga, dal di randu lu tolloog ak ay kilomètre ca sowu ba, dal di fay sanc foofa, dal di fay sanc ab dëkk bu ñu wax Cinkooli. Cinkooli doomam Serigne Ousmane la fa tegoon 1941 ba fi mu nekk nii. Doomu Serigne Ousmane mi fi nekk mag mi Serigne Modou Kara Mbacké, Yàlla na ko fi yàggal, Yàlla yàggal, moo fa nekk. Mu dellu sancaat fu ñuy wax Colle daal fa taalibeem bu ñuy wax Ababacar Fall ci 1928. Boobu di ko sancaat dëkk bu ñuy wax Mbarakan, daal fay tegaat benn taalibeem bu ñuy wax Serigne Balla Gaye. Yépp mi ngi ci àll Kajoor bi. Sancaat dëkk bu ñuy wax Jatme ak Daaru Kaso ci 1923. Daaru Kaso siiw na foofu nag, yàggu fa daal di fay jóge ba atum 1900 1353 mu sancaat ko, 1353 ci gàddaay gi mu sancaat ko, teg nekk fa 3 at, doog faa yebal Sëriñ Mahmoudan doomam. Sëñ Bass Anta Ñang nee na Maam Cerno doomam Sëriñ Abdul Jamil la fa njëkk a yebal, mu delsi mu doog faa yebal Sëriñ Mahmoudan mi foofee ci ca Koso. Sëñ Abdul Jamil doomam la fa njëkk a yebal, mu jóge fa muy doog faa yebal Sëñ Mahmadan. Sëñ Mahmadan na nekk fa jànkonte fa ak dund ak coono yu bari. Sëriñ ñu bari it fa lañ jàngee, sax na fa di jàngale ak di yare moom sëñ Mahmadan, ba bari ñu génne ca daara ja di boroomi xam-xam ñoo xam ne fa lañ jànge, am ci njabootam ak ci ay doom soxna yi fa nekkoon yoo xam ne foofa ci kaso, ca Daaru Kaso fa lañ jàngee ci sëñ Mahmadan.
Bokk na ci ña fa jànge sëñ Amsatu Mbàkke menn doomam te newoon imaam mu raatib foofu ci Daaru Muxti, ak sëriñ Abbas doomam bokk nañ ci jànge foofu ci Daaru Koso sëñ Mahmadan, ak sëñ Bass Anta Ñang mi def téere boobu ñuy wax Cheikh Ibrahima fi ay Xaalida, jàng na foofu ci Daaru Koso. Sëñ Moustapha Hafsa itam jàng na foofu ca Daaru Koso ci sëñ Mahmadan, ak sëñ Moustapha May menn jàng na foofu ca Daaru Koso ci sëñ Mahmadan, ak ku ñu wax sëñ Seexuna Lo mu sëñ Moxtaar Binta Lo, ak sëriñ Alxaaji Maam Cerno mu sëñ Seex Awa Balla mu Daaru Mannaan jàng na foofu, ak sëriñ Seex Mbàkke mu sëriñ Abdul Xuddoos moom it jàng na foofu ci Daaru Koso, ak sëriñ Abdou Samad Bousso, ak sëriñ Mouhamadou mu sëriñ Baara Xureja moom it jàng na fa, ak sëriñ Abdourahman, sëriñ Abdourahim Diop mu sëriñ Masamba Diop Sam, ñoom it jàng nañ foofee ca Daaru Koso. Sëñ Mahmadan yoroon leen daa leen jàngal. Kon bu ñu seetee maam Cerno bari na ay dëkk yoo xam ne sanc na ko lépp rek ngir tasaare yoonu Seexul Xadiim ak tasaare yar nit ñi ci diine ak ci lislaam. Ñu wëlbatiku itam boo ñëwee ci dëkk boobu ñuy wax Daaru Muxti, mu defaat fa mu doon dëkk boo xam ne doy na waar, ndax Daaru Muxti bu ñu seetee ginnaaw Touba moo gën a rëy ci dëkk murid yi. Li mu dëkk ba war naa toll ci liñ mujjee xayma 16 210. Lim bii nag boo demee Sëñ Xalil Mbàkke téere boobu mu defoon ci maam Cerno tuddee ko góor yàlla gi, mi ngi ko ci indi nii, mi ngi ko jëlee ca chef kilifa dëkk ba moo ko jox, muy chef de village ba. Kon ñi ngi toll ci 16 210 di lim yu bëree bëri ci ay nit, 16,210 ñoo xam ne ña nga foofu ci dëkk ba dafa yeewoo. Diggam ak Touba bëriwut, mi ngi toll ci 28 kilomètres. Bu dee ci wàllu administration, région Louga la bokk, ab arrondissement it la ci doon, maanaam ab arrondissement la ci Louga. Moom nag àtte yi dox fa Touba rek moom Daaru Musti mooy dox ca Daaru Musti. Li ñuy tere Touba lañ fay tere, lañ fay digle mooy lañ fay digle. Moom nag mbooleem li ëpp li ab dëkk di aj di aajowoo ci wàllu diine wala àdduna am na fa. Loolu nag warta bett kenn, ndax Sëriñ Touba lu mu digle ak nangu ak barkeel rek mooy doon mujj ga, rawatina mu digal ko kum gërëmee nii muy maam Cerno. Dëkk ma nag bu dee ci wàllu àdduna def nañ fa fekk ay forage ci penku ba. Sëñ Mouhamadou Awa Balla moo ko fa defoon 1949, ginnaaw ba waa dëkk ba jànkonteeg aw mar diir bu yàgg. Def nañ it beneen forage ci sowu ba 1988. Def nañ fa it poste de santé bu mag. Am na it ab tali it jóge na fa ñëw ba Touba, dem ba Louga, dem ba Ndakaaru. Ginnaaw bi mu waree dëkk ba moom tali ba, def nañ fa it itam école français boo xam ne gone dëkk ba fa la ñuy jàngee. Bu dee ci wàllu diine def nañ fa jumaa ju mag, jumaa Daaru Musti jumaa ju mag la joo xam ne yaatuwaay bi day na war. Moo tax mu ni war naa toll ci 40, war naa toll ci 40 mètres ci ni ko sëñ Bass Anta Ñang ci waxee ci téeram ba. Bu dee ci defoon nañ fi lu toll 40 millions, astafurlah, defoon nañ ci toll 40 millions ci ni ko sëñ Bass Anta Ñang waxee ci téeram ba. Bu dee jamono yi milliard bi dana teg lu bëree bëri. Mi ngi guddee 40 mètres moom jumaa ja, bu dee yaatuwaay bi muy largeur bi, waaw déedéet, bu dee longueur bi, yaatu longueur bi dana toll ci guddaay bi, waaw muy longueur bi dana toll ci 40 mètres, yaatoo 35 mètres, muy 45 mètres. Ñeenti soorool tiim ko ak benn xubba, soorool yu gudd sax. Ba tey am na yeneen jàkka yu ñu tabax ci dëkk ba, war nañoo toll ci fanweeri jàkka ak juróom-benn yu ñu fa tabax foofee ci dëkk ba, muy ci Daaru Muxti. Sëñ Murtada Mbàkke mu Sëriñ Tuubaa itam tabax na fa école arabe bu mag ci wetu ga féete Saloum, te mooy école Al Azhar yi siiw lool. Am na it ay daare alxuraan yu fa nekk yu war a toll ci 18 daara, yi ci gën a siiw di daara yi Sëriñ Abdourahman mu Sëriñ Abdul Xuddoos ju siiw foofa la. Bari na ñuy bawoo fii ba Touba ak feneen ak feneen ak ba Fass Touré ak feneen ak kokkeek ñëpp def dafa laxas dafa jàng ci xam-xam. Moom Sëriñ Abdourahman moomu nag liggéeyal na xam-xam ak lislaam liggéey bu mag. Ginnaaw bi mu defee ay band mbooleem kaset xam-xam yi, kon fay jazaahullahu anna xayra jazaa. Bokk na ci daara yi fa gën a siiw ràññu ko fa, daara yi Sëriñ Xaadim mu Sëriñ Moustapha Hafsa, daara ju mag la, ña nga fay jàng xam-xam ak alxuraan, ak ju Sëriñ Saalihu Saw ak ju Sëriñ Soose Njaay rahimahullah. Wax nañu ni bis bi ñu ngi ko njëkkaan daan def, ñu ngi ko daan màggal ginnaaw ba ñu ngi ko daan màggal bis bi Maam Cerno ganee woon jamono lañ daan màggal. Ginnaaw gi sëñ Fàllu jox ndigal sëñ Mouhamadou Awa Balla ñu koy def bis bi mu dajeek sëriñ bi, ndax loolee bisu mbégte la ci ñoom ñaar, muy bis bi sëñ bi demee dénkoon ko njaboot gi kër gi. Bu mu ñëwee nag bis bi ñu dajeek moom 15 fan ci weeru baraxlu, bis boobu lañ daje. Sëñ Fàllu moo joxoon ndigal sëñ Mouhamadou Awa Balla ne ko dañ koy def bis boobu, ndax bis boobu mooy bisu mbégteem ak bisu kontaanteem, kon nañ ko def bis boobu.
Jërëjëf Sëriñ Saliou ci leeral googu nga xam ne leeral nga ñu ko Daarul Muxti, leeral ñu itam mbooleem dëkk yi nga xam ne nii Maam Thierno sanc na ko. Moom nga njëkk a leeral, teg ci dëkk bu mag bi nga xam ne nii mooy Daarul Muxti, nga xam ne toll nit ci 16 210 personnes fi ñu toll nii. Daarul Muxti di dëkk boo xam ne nii itam lii ñuy tere Touba rek lañ fay tere, ñoo yam ci ay ndigal ak i tere. Mu mel ne kon benn quartier la ci Touba, lu mat ay plus de 30 jàkka nekk fa, muy dëkk bu amaamam solo, bu yaatoo yaatoo yaatu, nga xam ne ren sax la biñ ko sanceek léegi ren la 100 atam. Waaw, ren la 100 atam, saxfurla daaw la 100 atam. Xam naa kon 100 at ak benn lay door am wala 100 at kon. Waaw, waaye lu mu ci mën a doon rek centenaire bi moom mi ngi door a am. Kon muy lu am solo. Kon mbokk yi, ñi ngi àgg ci jeexantaloo émission bi. Question bi ñuy mujj rek mooy Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ku muy liggéeyal ku nekk, sëñ Saliou, il faut mu jox la añ, te bu lay jox añit fokk mu faat la doog laa jox añ ba, ndax kullu nafsin zaiqatul mawti. Añ ba mooy wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaamati. Kon ndax man nga ñoo andil maanaam Maam Thierno Birahim ak génn ak àddunaam?
Jërëjëf sëriñ Lamine ci laaj bi nga laaj, muy jëmm ju baax ji di maam Thierno Ibrahima Faty Ndamal Daaru, muy ak wàcc liggéeyam ak wuy ji boromam ca Jannatul Firdaws, te loolu it jombut kenn. Waaw, kon buñ seetee dañ ni ci bisub alxamis di 10 fan ci weeru Saabaan di weeru balaxlu ci la ko tawat daaneel moom maam Thierno, mu wàcc liggéey yoor yoorub alxamis ci 11 waxtu, muy 11 heures ci suba, di 27 fan ci Saabaan. Kon boo ko tawat gi daanelee ci 10 fan ci weeru Saabaan, kon dem na ba 27 fan ci Saabaan ci atum 1362 ci gàddaay gi, tolloog atum 1943 ci atum tubaab, ci la wàcc ab liggéey moom maam Thierno. Ku ñu wax sëriñ Paate Silla ak sëriñ Mahamad Faati Gay ak sëriñ Njaay ñoo ko doon taxawu ci teewaayu sëriñ Issa Jenn ak sëriñ Mut Jaw Paxa. Ñu denc ko ci foofee ca foofu ñuy wax bayt, te ñoo gën ko miine, mu tudde woon al baytul maamuur, mu tudde woon ko, te ñu gën ko miine bayti ca Daaru Musti jàkkaaroog jumaa ja, foofa lañ ko denc ci biir kër ga. Sëñ Seex Awa Balla wax nañu ni moo ko jullee. Foofu it lañ denc doomam ju mag te mooy sëñ Mouhamadou Xaw Balla, muy al baytul maamuur googu. Foofu it ci wetam ci lañ denc sëriñ Ousmane mi waajuru sëñ Mouhamadou sëñ Modou Kara. Fañ denc it doomam gi tudd sëñ Mouhamadul Habib ak sëriñ Seex Faati Fall, ñoom ñëpp ca peggam lañ leen denc. Ku ñu wax sëñ Maxtaar Samb Jóob, sëñ Maxtaar Samba Jóob mi nga xam ne doomi ndeyam la, doomi ndey maam Cerno la, nekkoon loxoog ndeyjooram, foofu lañ ko denc. Barab ba nag sëriñ Moustapha Hafsa yeesalaat na ko bu baax a baax, muy barabu maam Cerno boobu. Teg nañ fa itam ku ñuy wax Seex Sàmb mu di ko wattu, boole ko di fa jàngale alxuraan. Boo génnee barab ba ci wetu penku def nañ fa ab tabax boo xam ne fa la jànkatu xasaayid di jàng. Boo duggee Daaru Muxti rek dégg seen baat yi ñuy jàng. Ñu leen di woowe waa bayti yi, waa bayti yi lañ leen woowe, ñu siiw lañ fa. Ba tey ñooñu guddik altine gune ak alxamis dañuy fanaane jàng ba bët set ay xasaayid. Loolu maam Cerno moo ko digle woon. Kon ku baax kaa ngi noonu, kooku moo lañ doon waxtaane muy dunduk maam Cerno Ibrahima Faati. Kon daal fii la wujjee boromam ci gàttal. Mu ne doon jëmm joo xam ne royteef la, ku jara jàngat ay jaar-jaaram la, ndax itam jegewoon na sëñ bi lool, toppoon ko lool. Kon jar naa roy ci topp ndigal, jar naa roy itam ci toroxlu ak ci jikko yu baax yi ñuy fàttalikoo nit yépp. Kon kooku mooy maam Cerno Ibrahima Faati di borom Daarul Muxti, wala ñu gën a siiwee ci ndaamal daaru.
Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem te maanaam bàyyi fi sa njabootam yi ki mu fi bàyyi tey muy Sëñ Seex Xadi, Yàlla yàggal ko fi lool ba lépp lu mu am yéene liggéeyal ko waajuram moom màggale ko ci gën gaa rafetaanam. Kon foofu la wujjee boromam.
Jërëjëf Sëriñ Saalihu ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne ni andil nga ñu ko ci ku tedd kooku ti Maam Thierno Birahim. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu guddal sa fan, may la wér te dolli sa xam-xam ci barkeb Sëriñ Touba. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne nii yéen a ngi ñu doon topp. Di sant bu baax itam Serigne Cheikh Samb mi nga xam ne nii moo nekkoon ci caméra bi, moom mi nga xam ne nii jamono yu nekk moom mooy son di ñu feeñal, waaye moom du mën a feeñ mucc mukk. Loolu moo tax ñu koy beral ak cantam bu baax a baax ci coono yi nga xam ne nii moom mi ngi koy jànkonteel. Image yu ngeen fi gis ak nu mu mën a rafete rek ci moom la, waaye nag moom kenn du ko gis. Ñu ngi koy beral ak cantam bu baax a baax a baax. Yéen mbokk yi nga xam ne nii yéen a ngi ñuy bàyyi xel fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di dig daje ba beneen yoon, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.